Waaw, salaamaaleykum mbokku section Saloum. Daa mel ne ñii ma toogal nii ñooy jëwriñi section Saloum. Ki ma gën a jege nii ci sama loxo ndeyjoor, ñu koy wax Serigne Abdou Aziz Kane. Serigne Abdou Aziz Kane, tey dañoo ñëwoon pour waxtaan ak yow ci sababu màggal gi, lan moo ko waral. Beneen bi ci des, ban taxawaay ngeen taxawee màggal gi bam dooree ba nëgëni, waajtaay yi, dikk bi, taxawaay yi, nu mu demee. Ak beneen bi ci des, daayira section Saloum, ñaata daayira ñoo ci bokk? Suñ mënee xam tamit lim bi dina gën a baax, ñu xam lim bi nu mu demee. Jërëjëf.
Waa soxna si, laaj nga lu am solo. Taxawaayu màggal gi mooy Cheikh Moustapha Mbacké mu sell ma, ba mu wàccee ab liggéey ci la màggal gi tàmbali sosu ci. Bañ ko màggalee luy toll ci 2 at, section Sine Saloum judd ci biir màggal gi. Section Sine Saloum it ba mu juddoo, sëriñ bi joxe ndigal ñu wër ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, muy Mbaam Jigaan, Daaru Jóob, Mbar, Kolobaan, Teewru, Alluki, Jaxaaw, Njenne ak Jumaada ak Daaru Marnaan ak Maayaay ak Geegi New ak Gusaas. Ñooñu lañ seqal section Sine Saloum, ñoo daje fii tey. Ñooñu nag ñoom la sëriñ bi wax ñu àndandoo nekk benn section, nekk ci biir kër sëriñ bi. Keroog bañ ko doxee ba nga xam ne section bi taxaw na, sëriñ bi wax na ma: yéen section Sine Saloum, ci biir kër gi ngeen di dal. Moo waral dal bii nga xam ne fii la ñu indi ci biir kër gi. Loolu bi mu nu ko waxee, section Sine Saloum fii la njëkk a màggale ci biir kër gi. Sëriñ moo joxe ndigal ne yéen ci biir kër gi ngeen di dal. Loolu nag bi mu nu ko waxee, nit ñi itam am nañ pësteef ak taxawaay bu baax, ndax itam nit ki bu fekkee dañoo dajale mbooloo mu ne sama biir kër ngay dal, kooku xam nga ne yow am nga aw sas. Section Sine Saloum itam, wax dëgg Yàlla, ñu takku lañ, ñu am pësteef lañ, rawatina itam sama vice président bi nga xam ne mooy Modou Sànn, rawatina président jigéen ñi nga xam ne mooy Biiga Ñaan mii. Gannaaw Yàlla nag, fu section bi toll ak fu mu mën a egg, seeni taxawaay moom àgg na ci, ndax wax dëgg Yàlla ñoo topp ci man te mate taxawaay bu baax a baax. Ñi si système jàmbaar lañ yoo xam ne yi ñi ngi góorgóorlu bu baax. Ñuy sàkku tey ñaan rek, bëgg rek section bii nii ko sëriñ bi tànnee ba indi ko ci biir kër gi, ñu am kattan goo xam ne gii danañ mën a attan mépp mbooloo moo xam ne moo nekk ci biir kër gi. Loolu mooy suñ yéene ci jàppale sëriñ bi. Section bii nag section la boo xam ne lan laa ci jàmbat daal mooy néew doole, waaye leer na ma ne moom bépp kaddu boo xam ne jóg na di jëm ci ndigal jëm ci ñoom, lépp luñ ca mën danañ ko def. Ñu xam ne ñoom sosu nañ bu yàggul lañ sosu, jóge ci biir section bu mag bi, waaye nag wax dëgg Yàlla am nañ yéene, am nañ kattan. Ma bëgg rek ñu jàpp ci bu baax, ñaanal ma leen ba bu lépp loo xam ne mooy wàllu màggal gi rek bu ñëwatee ñu àttan ko. Loolu daal moo ci samay kàddu.
Waa jërëjëf sëñ bi, sama nijaay Abdou Aziz, kàddu yi am na solo, leeral bi am na solo tamit. Wax nañ tamit ñaata section Sine Saloum, ñaata daayira ñoo ko composé, ñoo ci bokk di ci liggéey. Dafa mel ne kii nga feggool ci sa wet mooy sa vice présidente nga wax, moo topp ci sa ginnaaw. Sëñ bi, li mu wax, boo ci amee loo ciy dolli wala loo ciy dëggal wala loo ciy yokk ci section Sine Saloum, comme yéen a bokk liggéey bi di ko doxal, yéen a bokk sëriñ bi, yéen a bokk lépp, du ñàkk nga sànni ci ay kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di sant sëriñ Abdou Aziz Kane, sunu njiit nga xam ne si lépp lu nu mën nañ ne mooma, ndax bi section bi taxawagut amaana lee lii nuy jéem defuñu ko woon booba. Kon section bi suñu njëriñ la, ndax noo ngi ci mi ngi nu ciy xamb, nu ciy gën di góorgóorlu bu baax. Ni mu ko waxee rek ni la demee. Màggal gi moom Cheikh Moussa Abdoul Aziz moom lañ koy defal. Def giñ ko koy defal itam du lu hasard, ndax yaakaar naa ne ku gis bis bi ni mu mel nga xam ne kii am na cër ci Seex Xaadim. Kon loolu rek moo war ñu di ko màggalal, ñëpp di ci teew. Section Sine Saloum nag bokk ci ñi ciy teew. Ni mu ko waxee, kër gii sëriñ bi mu nu féetalee fii, kees gii moo tudd Baxdaat. Kees gii nu nekke Mooy kees gi ñu tuddee Baxdaad ci kër gi. Sëriñ bi féete leenu ko. Te daayira yi bari nañ. Am nañ fii dal yeneen yuñ mën a dalal suñu bopp, waaye sëñ moo nu tànnal fii, te fi mu nu tànnal dafa gën ci nun. Fa tabaarakallaahu. Xanaa kay lim ci xaw a kii rek mooy néew doole ba li nga xam ne si moom la sars bi kër gi bëgg a bi nu war a yenu ci kër gi attanuñ ko. Ndax li dale fii nu toog ba ci li wër kër gi lépp, lépp lu ñu yittewoo noonu la war. Ndax keneen jóge ca dalam di nu andil di nu fekkaat ci sunu dal, loolu moom wax dëgg Yàlla moom xeebu na moom ci nun. Waaye xanaa ngeen ñaanal nu rek ba li nu yéene nu matale ko, nga xam ne si biir kër gi moom dootuñu ko bokk ak kenn. Loolu mooy sunu pas-pas, foofu lañ teg sunu tànk te ñaanunu Yàlla teggi ko feeg àggunu fa. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waa, jërëjëf sëñ bi, daa mel ne kàddu yi matale na, am na solo. Yoonu sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw, daa mel ne tànki kanam la am. Te bëri ko ci mbartal la, soo tegee sa loxo mu dem, soo tegul sa loxo tamit mu dem. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may leen wér, kàttanal leen ba lépp loo leen ci yéene liggéeyal sëñ Abdou Aziz Bara, Yàlla may leen ko ngeen liggéeyal ko. Dafa mel ne soxna si moom la ñu feggool, moom tamit ñu ñëw ci moom, soxna Bigué. Soxna Bigué, ginnaaw biñ la ziaree, balu la àq, dañoo bëgg a waxtaan ak yow tamit tuuti ci bis bi, ndax bis bi ku ne xam na ne am na waajtaay, ku ne xam ne am na taxawaay, ku ne xam na ne tamit buñ ne jigéen ñi ñu ne waañ wa. Loolu la ñu bëggoon nga leeral ko, nu ngeen ko waaje ba bu ngeen agsee fii, ba yan taxawaay ngeen ci am ak nu ngeen ko taxawoo ba bis bi jag, incha Allah.
Maaleykum salaam soxna si, maa ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jéglu bu baax a baax nag ci taxawaay bi ni ngeen taxawee ci màggal gi, taxawaay ko ci bisu Sëriñ Moustapha Mbacke bi ñu bokkoo ak Sëriñ Abdou Aziz Mbacke, muy sunu wasila, du sunu sëriñ, di sunu jëwriñ. Tey jii nga xamante ni ku ni jigéen rek ni waañ bi, te yaakaar naa màggal moom ak waañ ñoo ànd. Ñu ànd ak sunu mbokki jigéen ñi ci waañ bi, taxawaay fi taxawaay bu am solo nag, ndaxte keroog alxamis ba léegi ñu ngi ci waañ bi. Ñu yooyoo ci ni nekk ci togg yi, nekk ci togg yi, ñi nekk ci café gi, nekk ci café yi, ñi nekk ci leneen, nekk ci leneen tamit. Ñu taxaw ci taxawaay bu am solo, ñu ànd ko ak section Sine Saloum bi yëpp, ndaxte depuis keroog alxamis fépp fu section am rek, ndax section Sine Saloum bi 52 daayira la, moom lañ boole def ko section. Sëñ bi tamit santoon ñu ko ñu def loolu. Biñ ko defee tey jii, biñ boole comme ni ko nijaay askan mi waxee rek, suñ président sëñ bi keroog daf ñoo ne léegi ci kees gi biñ koy waajal, ni ngeen ma topp tool kees gi bu baax, ndax dama fi dalal ñu ma fonk. Xam ne kon section Sine Saloum bi sëriñ bi lu mu fonk la, ndax sëñ bi amul lu dul Sine Saloum, ndaxte yaakaar naa ne foofu noonu lañ ko njëkk a dawal muy Sine Saloum, foofu la sampee këram, foofu la defee lépp, muy Sine Saloum di dëkkam, di léppam, di lu mu gën a bëgg nag. Ndax bañ na ko tey jii buñ bàyyee ba nga xamante ni indi nañ àllarba, dafa wax àllarba juma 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 am rek ju jógee Sine Saloum man moo ma ko dàqal. Kon nga xam ne loolu tamit day fier ci ñun. Kon tamit ñun tamit jigéen ñi, taxawaay bu góor ñi am rek war nañoo am bu ko am solo, ndaxte fu ñu nee góor rek ne jigéen, ndaxte léegi parité dafa am. Góor ñi mënuñoo dem bàyyi jigéen ñi, jigéen ñi tamit mënuñoo dem bàyyi góor ñi. Loolu la ñuy doxee ci daayira bi. Ci wàllu ñam yi nag yaatal rek, ndax comme que sëñ bi nim ñu dalalee nii ñu nekk ci biir kër gi nekk ak moom, ñun jàpp nañ tey lépp loo xamante ni tey gan ñi sëñ bi am ak gan ñi ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk dal ci kër gi, kër gi yëpp ñun suñ lekkee ñun la war, suñ naanee tamit ñun la war. Lépp loo xam ne war la ci benn rek, ñun ñi nga xam ne ñun la sëñ bi, ñun ñooy section Sine Saloum dal ci kër gi rek, ñun ñoo leen ko war a defal. Te it loolu tamit nag moom moo war am, te tamit loolu tamit ci la ñuy doxee, ndax biñ xëyee togg nañ ay ndékki, tàngal nañ ay café, togg nañ ay laax tamit noonu yóbbu ci daara alxuraan bi wàccee ci kër gi, séddale nañ tamit fépp wax dëgg Yàlla. Te loolu tamit yaakaar naa dafay mbégte ci sëriñ bi, ndax sëñ bi tamit loolu la bëgg ba dëkkoo ak ñun, moo tax ñu dëkkoo ak ñoom si kër gi. Léegi nag ñun tamit suñ toggee yaatal rek la ñuy def, séddale rek fépp foo xamante ne gan mi ngi ci kër gi rek, buñ paree rek foofu lañ fas yéenee egg foofu. Te ñaanal sëriñ bi nag sun borom yàggal ko fi ba liggéey bii mu somb sëñ Moustapha mu eggal ko ba eggale waaye yeneen naa ci kanam, loolu rek lañ koy ñaanal. Te ñu ngi ñaan tamit bokki taalibe yëpp tamit ñu ñaanal ko sëriñ bi, ndax sëriñ bi yàgg fi rek mooy li ñu bëgg, te loolu rek la ñuy ñaan tamit sun borom kàttanal ko ba lépp li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu yeggale ko. Ndax ñun dañoo bokk ci waa kër sëñ Touba, ndaxte waa kër sëriñ Touba mooy dafa da ngay nekk ndabu sëriñ Touba boo xamante ni sëñ Touba bu la soxlaa sëriñ bi dafay war a jël rek jëfandikoo la.
Ñun waruñoo am lenn loo xamante sëñ bi maanaam da koy jël di ko jeex ci ñun wala ñu ko seet. Ñun dañoo war a set wicc. Xam nga dab boo dee togg di yàq, boo paree da ngaa bëgg sa bool ni mu war a mel mu mel ni. Kon tamit sëriñ bi ñun tamit loolu lay def ci ñun. Bi nga xam ne sëriñ bi bu ñu soxlaa rek dafay fekk li ne qualité yi nekk ci yim bëgg ci ñun fekk mu nekk ci. Ba xam ne sëriñ bi du am lenn loo xamante ni lu muy jiixi jaaxal lu muy leen. Te sëriñ bi lépp lu mu xewle su geesoo gis waa Sine Saalum rek dafay am mbégte, ndax sëñ Moustapha mi ngi ñuy màggalal tey jii daana ko wax. Daana wax naa yéen waa Sine Saalum lépp lu may santaane wala lépp loo xamante ne tey jii maa ngi koy liggéeylu, su ma leen gisee rek sama xel dafay dal. Kon nag ñun tamit yàpp nañ ni ñun tamit li ñuy def nii sëriñ bi xelam dal na ci bu baax a baax, am na ci tamit mbégte, te ñun mbégte sëriñ bi mooy sunu mbégte. Kon dañ koy ñaanal rek sunu borom guddal aw fanam te wéral ko, moom ñi nga xamante ne tey jii moom la bokkal kër gi. Maa ngi leen di jégaluwaat bu baax ci kàddu yi, xam naa dañuy jàng rek waaye ngeen ñaanal ñu bu baax a baax rek.
Dëgg la soxna, jërëjëf, kàddu yi matale na, am na solo. Lii la ñuy taamu ci leader. Leader day matale. Leader boo ko déggee mooy njiit. Boo jiitoo da nga war a am kàllaama, war a wax lu nit ñi di dégg, war a wax luy des ci bopp yi. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may leen wér, kàttanal leen, bàyyee leen ak seen xel ba ñi ngeen ñi topp seen ginnaaw am ci yéen confiance boo xamante ne ji ne da ngeen li ngeen yéenee liggéeyal sëñ Abdou Aziz, da ngeen ko liggéey ba liggéey lu kawe seen jot ci darajay Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.